Bi am solo bi. Ala kulli xaal, gént ay siège yu bari ci barab ak gént toog ci siège ak gént daanu siège dafa bari ay tegtal. Wala kulli xaal, ñu jël numéro yi ni envoyé gént yi incha allah: 78 443 75 27. Kenn képp kam gént rek nga ko envoyé ci numéro boobu. Ñi nga xam nag dañuy bëgg ku leen seetal, wala ñu bëgg ku leen listixaara, wala ñu am jafe-jafe ci wàllum hémorroïde wala ndoxu siti, incha allah rabbi mën nañoo woote wala ñu envoyé message vocal. Bu dee ñu góor ñi nga xam dañu am jafe-jafe nag ci wàllum kàttan, am nañ fa ay garab incha allah. Wala jigéen ñi nga xam ne dañuy seelu yàgg, dañu am jafe-jafe am doom, moo xam raba leen ko teg wala ay yenn tawat yoo xam ne mu ngi seen yaram yépp, incha allah rabbi képp koo xam ne woote nga ci numéro yi, Yàlla mën naa dogal li nga bëgg. Bu deelu nara saafara, Yàlla sun borom mën na koo saafara incha allah. Wala kulli xaal, su fekkente ne danga génte nag ñu yëkkatee la ci seize teg ci kaneen, ëwalan loolu moom ak polleku la. Bu doon danga nekk ci barab ñu fal la fa, jàppal ni danga folliku. Bu doon danga nekk koo xam te danga am xéewal lool ba nit ñi di la bàyyi xel, jàppal ni xéewal gi mën na wàññeeku. Bu doon danga nekk ku wér lool tamit, jàppal ni mën nga cee jële ay tawat ju metti wala ay gàllankoor yoo xam ne dina nekk sa kanam. Mooy gént ñu yëkkitee la ci see teg la ci feneen, teg ci keneen. Kon loolu mata bàyyi xel la baax. Bi ci toppaat mooy nga gént ay siège yu bari ci barab. Gént siège yu bare bare ci barab moom, tegtal bi ci ëpp solo mooy ndajam mbooloo la. Mooy dinga dem fekkee ndajam mboolo wala ndajam mbooloo dana am ci barab bopp nga nekk, wa ilaa dinga ko gis wala nga teewee ko rek. Mooy waral ngay gént siège yu baree bari ci barab. Ki nga xam nag daa gént ñu jox ko siège ne ko toogal, loolu moom daraja la, mooy daraja ji yéeg, mooy mën nañ laa fal ci barab, wa ilaa fa nga nekk nit ñi jox la fa cër bu rëy, wa ilaa say xéewal di gëna yokk. Bu doon ak ñàkk nga nekkee, sunu boroom mën na tëj say buntu wërsëg ba nga xam ne tolof tolof yi la doon gàllankoor mën naa bañ amati. Kon gént ñu jox la sees ne la toogal, loolu mu ak pal la, pal mooy say daraja day gëna yokk rek. Kon lu mata bàyyi xel la baax baax. Jëri ngeen jëf, Yàlla na Yàlla sunu boroom def tawfiq.